Jékki ne waa booy naka mu danga ma bàyyi de, xoolal sa Wave, nga jékki-jékki gis. Mais pour ma woo la ne la allo grand, namm naa la wala lii.
Waa Touba nag, ñaan gu metti gi nekkee lii, Baye Fall yi war nañ cee wax. Laay fu tons ñoo fay ne, laay fu Californie ñoo fay ne. Yéen waa Touba yi, yéen a ngi yàq deru Touba. Yéen waa Touba yi, lii Baye Fall yi war nañ cee wax. Topp leen, nangu seen téléphone yi, génn leen ci réseau yi. Yéen waa Touba yi, nañ ko wax te dee nag. Ñaan gu metti gi ngeen nekkee, xola baax na. 78, am na keneen ku wooteeti. Dama waaru di. Allo, allo.
Man ndax xaw ma fu mu jëlee sa numéro sax.
Moo ma jaaxal. Dama waaru man.
Lii daal Adji Mass war na ko yëg lii. Yàlla baax na. Yàlla dooli sutura rek. Te xamuñu ne kuy sonn ñun lay jàppale.
Merci beaucoup.
Kuy sonn ñun lay jàppale, dañuy sagu rek. Xam nga ni da ngay sagal sa bopp.
Kali, dugalaat naa beneen 1000.
Ay ay, waaw.
Ñëw na.
Waaw.
Bu ñëwee, bu ñëwee wax ma.
Waaw, ñëw na.
Waaw, muy 2000.
Muy 2000. Waaw.
Sama 3600 bu njëkk ba nag moom mi nga ca waa Wave, nee nañ dinañ ma ko delloo dans quelques jours.
Non, dañ lay delloo dans quelques jours. Lu tax mu ne dox delloo tey?
Déedéet, parce que xam nga ñun compte bancaire la, fa la ñuy génne.
Ah waaw, yow de fu mu ne nii sa compte li fa nekk, macha Allah, fu ñu la ko yónnee fii ak 10 mois sax garaawul. Ah sëñ Pape, yow keroog saako xaalis nga kii.
Macha Allah, yaa ma ëpp wërsëg, yow mi toog France. Woyoo taasu wa sa baat deewul. Am 3 millions, yaa ëpp ñëpp wërsëg. Nañ catu wante, mani nañ catu wante. Acca, dama ne yaa ma ëpp wërsëg, yow mi toog France. Yéen maa Kaliphone ko ëpp wërsëg. Yow mi toog France am la mu or.
Teg bët de.
Am la mu or.
Sëñ Pape, génn si li nga ne.
Teg sa café di naan di
Yow xam nga ni bu ma sañoon, foo teg sa tànk ma teg sa tànk.
Waaw.
Parce que yow ñun gis nañu saag yi, da nga roof ay mbuus di ko sotti si oto ba, di ñëwaat di roof mbuus si sotti oto.
Macha Allah.
Waaw, yow léegi nga bëgg naan maa ngi yow ko ëppale. Génn.
Loolu yëpp ay 1 dollar la. Yow mi am 3 millions nag.
1 dollar yu dul jeex, ñaata dollar lay doon?
Dama ne yow xale yii nga xam ne dañoo dem teggi ay natt, jënd ay saagu scolaire, ñu dëgër piir leen.
Léegi Léegi sëñ Pape, kaay ma wax la tuuti.
Yow.
Keroog gis naa am ñuy baatre, am ñuy commentaire naan lii 1 dollar la. Waaw, 1 dollar lu mu dee dee 100 dërëm la.
Benn bu ne 650 la 1 dollar.
Sénégal buñ lay baatre Xaara tuuti rek. Sénégal buñ lay baatre, dañ lay may 200 wala 400 wala ñu may la 1000. Benn yoon lañ la koy may. Mais ñii la doon may 1 dollar, ñaata yoon lañ la sàndey 1 dollar? 10 1 dollar ñaata la?
Kaliphone.
Mooy 1000 bu Sénégal.
Kaay ma wax la leen na 1 dollar yi rek.
Xam nga bu doon dala may 1 dollar, 2 dollars, 3 dollars, téye kalpem à la rigueur. Mais da lay sotti cak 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 cak, loolu boo ko calculé.
Même ma xar seen bopp yi, 1 dollar yi rek, ba ma ko compté, ba ma ko convertir ci CFA, 3 millions 700 la.
1 dollar yi rek, du dégg ngeen.
Un un yooyu.
Waaw, 1 dollar yi te 100 yi ñëwul ak 20 yi.
Bàyyil ma bàyyil ma pauvre, bàyyil ma pauvre yi.
Amoon amoon ngay 50.
Bàyyil ma pauvre yi.
Ma parce que damay gis ay nit naan 1 dollar, 1 dollar, pourtant xew yi di am Sénégal yëpp.
Dañ leen di
1000 francs la ñu may wala 2000 francs, bu bëree ba bëri 5000 francs. Léegi bu la nit may 5000, ñaari yoon la lay may wala ñetti yoon. Mais xool leen ñi nekkoon Amérique di may 1 dollar, nii lañ doon def, cak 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 cak.
3 9 3 8 9 4 4 8
Xoola kii di woote. Damay décrocher rek.
5.
Décrocher, coupé. Wax dëgg fa Yàlla, man dama nekk sama live, damay waxtaan, dama lay décrocher ba nga xam ne décrocher naa la, ma coupé la. Bu mu la waxee allo, lu mu lay wax? Ah non, ne jël leen ci lu ngeen ne. Ah ah.
Yow bàyyi ma ñii nañ toog ñu leen di dëgër piir. Seen wërsëg dem na, Macky yóbbu wërsëg wa.
Ah non,
Wërsëgi Sénégal Macky ko yóbbu. Nañ dem Maroc jëli ji ko.
Non mais.
Macky yóbbu na wërsëg wi bu yàgg.
Ah non.
Nañ dem Maroc jëli ji wërsëg wi. Wërsëgi Sénégal dem na, Mari Macky yóbbu na ko.
Sénégalais ëpp nañ, mais sëñ Pape, Jeena ba daal, macha Allah, xewam gi.
Démb nag Démb démb nag Kaliphone, démb dama xool sénégalais rek yërëm leen démb.
Man de ñaan naa sunu borom.
Démb moom sama xol bi dafa tooy.
Léegi numéro bi di ma woo Amérique def sànq, xaaral ma jël ko moom, xool xëy na daa am lu may doolil. Allo.
Waaw.
Kaliphone, ça va, naa def?
Oui, ça va.
Kaliphone.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi def demande ci live bi. Kii dama dégg ngeen wax sànq ci Dieng Astou Saré. Waa Dieng Astou Saré, dama gisoon ngeen wax lu rafet ci moom. Man la xam naa su ma la waxee di nga xam kan la, Absa Ballago Seck.
Absa, waaw, ñu ngi lay déglu.
Waa léegi nag ma ne ma dégg Pambaay di ko wax, ma la ni ma lay wax ni nit ku baax a ngi noonu. Waaw, nit ku baax a ngi noonu nag. Nit koo xamante ni li muy def, nit ñi dañoo yaakaar ni da koy def pour jàmbur kese, si ay mbokkam la ko jiite. Ñëpp lay defal moom, ku mu gis rek mu xam ni war na laa defal, mu defal la te bëggul muy feeñ. Léegi nag moo tax sànq mu bëgg a gis leen sànq ngeen wax si moom, mu ñëw pour bëgg a témoin loolu daal. Nit ñi dañuy wër di wax di wax, mais man xam naa ko bu baax. Dem naa këram, gis naa ko, xam naa kan la. Ñuy wax si moom lu bon nag, nañ leen bàyyi Yàlla rek. Mbokkam boo gis tabaxal na ko kër, jox na la liggéey mbaa mu yóbbu la Europe. Dégg naa léegi mbaay di ko wax.
Dee nango Anta Caam ak Mbaalu Anta Caam.
Nit ku baax a ngoog nag. Te alalam boolewu ko kenn. Mbaye sànq xam naa moom dégg na la, mais xam nga du dugg si live bi, mu kontaan trop si loolu, dafa kontaan trop. Neen bàyyi Dias dégg na ko. Voilà, nee na mi ngi koy remercier bu baax, di ko gërëm, di ko sant ak yow tamit Kaliphone.
Ndeysaan, kontaan nañu si moom.
Voilà.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defaral jàmm, defal ko salaam.
Di ko merci beaucoup, dégg nga.
Man daal bég naa.
Dégg na seen kàddu daal.
Waaw, kontaan naa bu baax. Ne ko kontaan nañu bu baax, Yàlla na ko Yàlla fay xolam, Yàlla na lu mu mën ren Yàlla na koy continuer di mën.
Amin, amin.
Si loo nekk, yaa ngi Paris fii wala yaa ngi Amérique yow?
Non, maa ngi États-Unis.
Ah, yow léegi da ngaa daw fii wala lan?
Ah, daw naa, yàgg na.
Ah bon?
Waaw, maa ngi si Dias, foofu laa liggéey si moom.
Ah, yaa ngi si Dias, waaw, macha Allah, nuyul ñu ko, kontaan naa.
Mais tey moom tey ñëwul moo tax kon ma paas leen ko sax, mais xam nga rek.
Ndeysaan, nuyul ñu ko, nuyul ñu ko, nuyul ñu ko bu baax.
Waaw. Voilà, moo xam nga rek bëgguñu dugg si live
Si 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 si, nee ko Kaliphone kontaan na.
Waaw.
Yow moom sama waay nga, yàgg na.
Dégg dégg, man ko man xaaral ma woo la, def naa demande mais jëloo ma.
Si si, gisuma demande yi sax.
Maa ngi yow démb la woon, tey soog a ñëw.
Dëgg la, maa ngi yow du tey, yàgg na.
Waaw, dafa yàgg trop sax.
Waaw, nuyul ñu ko, nee ko vraiment sëñ Pambaay li mu ko joxoon, li sëñ Pambaay jox na ma ko, kontaan naa, Yàlla na ko Yàlla fay xolam.
Waaw, gis nga de. Te ñëpp kali loolu moo defal noonu jox la ko.
Ndeysaan.
Di yow kese de. Si ay mbokkam la ko, si ay mbokkam la ko njëkkee.
Macha Allah. Dëgg la.
Teg ci jàmm, man bokk maa moom dara. Daf ma gis sa bëgg ma te Yàlla tax, comme ni ma nit ñi di bëggee rek.
Macha Allah.
Ma ci wetam ma liggéey si moom, xam nga rek.
Ndeysaan.
Mais loolu xeeb na ko trop nag. Te incha Allah dinaa fexe mu woo la, incha Allah.
Waaw, nuyul ñu ko. Incha Allah, nee ko jàpp nañ ko, incha Allah.
Incha Allah.
Fii ñu teg sunu grande dame yi, ñoom Abi Arouna Diop.
Absa yow Kaliphone.
Ak ñoom Dieynaba Dabo. Ak ñoom Mbaline Thiam. Ne ko teg nañ ko foofu.
Message naa ko, mi ngi leen di déglu, dégg nga, mi ngi leen di
Waaw, Jee Asu Saare, sunu jigéen, sunu xarit.
Kaliphone.
Kontaan nañ si yow.
Kaliphone.
Waaw, sëñ Pape, waaw.
Kii di wax nii Absa Ballago, xale bu baax ay wax.
Si si, Absa doomu François.
Xale bu am maanaa, xale bu riche mooy wax nii. Xale bu am teraanga, xale bu namul dara. Kon su waxee ci Jee Asu Sare, xaalis taxul, dara taxul.
Déedéet.
Wax dëgg, parce que boo fekkee fu ñuy waxee lu baax ak fu ñuy defee lu baax nga dugg ci wax ko, loolu aayul.
Dëgg.
Kon Jee Asu Sare, yal na ko Yàlla defal sutura.
Amiin waay.
Amiin, amiin.
Yal na ko Yàlla gën a taxawu Jee Asu Sare.
Amiin.
Te dina am lu baax. Dama ne Jee Asu Sare dafay am lu baax par la force, parce que dafa teral ndeyam. Jee Asu Sare keroog ba ñuy ceeku.
Waaw, ok, Jee, yow nañ déggante yow.
Dama ne Jee Asu Sare, caqu or ba mu njëkk a am ca ba muy liggéey Teela Santé. Benn chaîne or ba ko Yàlla njëkk a may keroog ba ñuy ceet ku mu bokkal ndey ak bàyyi la ko jël jaay ko te takkal ko ko. Koo xam ne nag Sénégal nga ne di liggéey Teela Santé, ñu lay fay 2000, 3000 par weer.
Ndeysaan. Mooy jamono super T la santé.
Super Teela Santé, nga jël or yi di ko takkal say rakk, di ko takkal say mbokk. Kon kooku du sàmba àll.
1, 4,
Xéewal gii ngay wax. Li muy defal nit ñi ci mbedd mi yëpp, defal na ko ay famem. Xola seen waa kër ñi mu bokkal ñëpp, ay 20 millions teggiwu leen.
Macha
Par 20 millions la leen di dimbali. Wërsëg nag yemul. Nit di nga bokk ak moom benn biir te seen wërsëg du yem.
Tabaar fakàlla, macha Allah, Jee Asu Sare zéro faute sans défaut Kaliphone. Dinañ ko defal tàkkusaanu Jee Asu Sare, ñun ñëpp ñu toog.
Incha Allah, moom kay jeex na asu Sagam Absa Ballago mu ngi liggéey ak moom.
jaagar jaagari waxal ko lu baax.
Te Absa Ballago ñu ne moom ca réseaux sociaux dëpp ca Facebook la woon, nit ku baax mu ngi woon fii ci Fadila.
Waaw. Tàkkusaanu Jee Asu Sare ba pare nag Kaliphone.
Incha Allah.
Mu nekk nag kuy jëriñ Amérique gii.
Macha Allah.
Jee Asu Sare ay 30 000 dollars lay fay par at ci dëkk bii.
Ay.
30 000 dollars, ay 20 millions lay yëkkati di ko fay par année ci gouvernement États-Unis Liggéeyam bi, business am bi, gouvernement bi dañ ko reconnaître.
kooku grande dame la. Macha Allah.
Mu yor ay licence am. Gis nga bu la zelee, bu la zelee, bu la zelee as sare xeer sare business moo fay ñëw.
Ay, dañ ko reconnaître.
Bu la zelee mi ngi nii sare business, te loolu mooy ni yow sama business bii dañ koo reconnaître ci gouvernement bi.
Macha Allah.
Moo tax ba nit ñi wax, dama leen ne yéen xamu leen ki ngeen amal affaire. Zé Astou Sare du baadoola, Zé Astou Sare du illettré, Zé Astou Sare du warax mbarax.
Man kay maa ngi doon gis ay jamono mbokkam yëpp dañoo génn ne kii du.
Ba pare gis nga waa Nicaragua yi ñuy wax, dama ne waa Nicaragua yi ñuy wax. Bi ñu nee cëpp New York, Jee Astou Sare dafa dem New York yor 10 000 dollars, 10,000 dollars. Wàcc pour yónnee ko Sénégal, fekk waa Nicaragua yi ca New York di leen jox par 200 dollars ba 10 000 dollars yëpp jeex.
Ndeysaan.
Xale yi jigéen ñi desoon ci camp bi. Benn mbokk Jee Asu Sare moo woo Jee Asu Sare ne ko maa ngi ci camp bi, aw ma lu ma jëndee billet. Jee Asu Sare di ko jëndal billet, ña toogoon ca wetam ne ko ay yow waxal sa mag bi mu jëndal ma. Magam xale ba ne leen munuma ko. Xoola Jee Asu ne ko ñooñu ñaata lañ, mu ne ko huit personnes lañ. Jee Asu jëndal leen billet, ñoom ñëpp ñu dugg ci dëkk bi. Paa bi yoroon gaa yi ca New York, paa Omar Niass. Xoola Jee Asu Sare da daan def semaine bu jot mu jox ko 1500 dollars pour lekk waa Nicaragua yi. Duma fen di tudd ay tur.
Déedéet.
1500 dollars di ko jox paa bi pour lekku xale yu góoru Nicaragua yi. Kon kooku du indi sénégalais ba fii di la toroxal. La tax mu tax nag, la tax a tax moo tax mu tax.
Dëgg.
Ku feebar ay rab jàpp la, demal ñu ndëppal la. Fii Amérique amuñu ay rab, kenn du fi ndëppee.
Ay.
Ku ay rab jàpp, ñu yóbbu ci hôpital, mënuñu laa faj. Nga ñëw bëgg a war a toog, sa ndey indi la, déggaloo ko, nga war a liggéey. ñu indi la pour nga tekki, pour nga liggéey, pour nga am jom.
Delloo rek.
Ngay góortu.
Delloo rek bañaan benn problème.
Mani ku ñu fi indi fayal la ay millions, jële la ca àll ba. indi la ba ci réew mii.
Delloo rek.
Fayal la ay millions pour nga liggéey si ña nga bokkal ñëpp. Ña nga dëkkal ñëpp ñu ngi bëgg a ñëw, kenn mënut a ñëw. Yow Yàlla indi la. Dafa koo fi atu Yàlla.
Déggal de nii da laa si waxoon ki la fi andi da nga ko war a déggal. mooy sa ndey, mooy sa baay.
Déglu ma. Dama ne soo wëri woon góor gu góoru américain bu yor passeport. Wala nga wëri góor gu yor green card.
Mu tane.
Wala nga wëri ku jaar ci aéroport bi dugg.
Social daal mënul doon social.
wala ku légal. Waaye yow koo xam ne yéen a jaarandoo capacola, wàcc kër Mama Africa, yéeg ci gaal yi, duggandoo ci booda yi, kuy jooy mënta nax kuy jooy.
Social mënul doon social.
Comme que nag ay raba la jàpp, ñu dem Afrique ndëppal la, boo wéree ñu indiwaat la. Social sécurité baa ngi wëkk, working permit baa ngi wëkk, amul benn problème. Jee Asu milliardaire la. Ku indi ba indi sa mindaan, ku indi ba indi sa mindaan ci dëkk bii, kooku xam nga ne du baadoo la. Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Non, gis nga sëñ Pape, kàddu wax jooju sax xëy na suuloon nañ ko fi.
Dee nango Anta Caam ak Mbaalo Anta Caam.
Suuloon nañ ko fi, mais gis nga ku la jëlee ca xiif ga fële.
Wax dëgg Yàlla.
Ca marga andi la ca réew borom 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 borom.
Doo liggéey wut xaalis, looy doyee góor?
Ca réew borom gerefaas bi.
Looy doyee góor?
Bu la nee toogeel fii, da nga war a toogee fii. Bu la nee bul génn kër gi, waroo génn kër gi.
Yow jaar Capacola. Yow Kaliphone, nga jaar Capacola, jaar Guatemala, jaar Pérou, jaar El Salvador, dem kër Mama Africa.
ay
Boo ñëwee ñu ne la liggéeyal am xaalis, fayoo courant, fayoo ndox. Semaine bu jot ñu fay la. Toogal nga liggéey, looy doyee góor?
Waaw, nga déglu, nga déglu sa njaatige bi la fi andi.
Wala nga wuti Wax dëgg Yàlla.
Jour dina ñëw mu wutal la koo xamante ni di la ne man mii la fi andi, duma la bàyyi nga torox.
Dama ne la.
Ay.
Kaay ma wax la, ma sàcc wax la, kenn dorogewu ko.
Ay.
Kenn pikiiru ko, kenn joxu ko mu nelaw, kenn naxu ko. Xamoon na ni Sénégal la jëm, moo diri walisam moom xale ba. Xam nga xam nga lu mu gëmoon?
Yow drogué bi boo drogué woon Waaw.
Dafa gëmoon ni bu duggee Sénégal, bu fajoo ba pare, working permit bi dina ko dugalaat Amérique. Working permit ba la basé woon, te working permit bi boo demee ambassade wala aéroport bu ñu leen hyperculé, kenn dorogewu ko. Delta la yéeg, ñu servi ko: "Qu'est-ce que tu veux boire?" Mu ne café au lait, café Touba. Ñu ne ko fii kenn du fi naan café Touba.
Loo bëgg a lekk? Mu ne ceebu jën. Ñu ne ko déedéet, ay sandwich ak shawarma ki ay cheese ñoo fi am. Jus d'orange ba bañ ko ko joxee daa miir ndax xamu ko. Jee Astou Saré def ay mbokkam, teral ay mbokkam, sagal leen. Ay mbokkam, yow ñu indil la sa doom, indil la kii, yow papay xale bi ëllëgee nga maslaa wax lu baax, nga naan Jee Astou Saré dinaa ko liggéey, Jee Astou Saré dinaa ko nangam, dangaa bon. Moo tax Jee Astou Saré toog na ci teraangam. Dama ne dee nangu Anta Caam ak mbaalo Anta Caam, sama rakk ju am maanaa ji, sama rakk VIP bi, xale bu gën bu am jom bi, borom salon bu mag bi ci Californie, borom bi ci supply, borom business bu mag bi. Dama ne Yëkkatil sa loxo, boo nee man a keneen du ne ak man, yëkkatil sa loxo.
Waaw. Yëkkati na ko ca kaw.
Dootoo ko defati.
Dundal.
Kali, xaaral ma dóoraat la beneen 1000.
Ay.
Nañ defante, nañ defante rek.
Dollar ci man, dollar ci man, dollar ci man.
Dollar ci yow.
De Astou Saré, bég naa de. Yàlla na la Yàlla defaral jàmm, yàlla na Yàlla dolli la sutura. Dund rek, gudd fan ak wér. Bojo bojo yi moom bul lijjanti. Woykat bi waxoon na ko. Bu leen faale, dañu lay tardé, dawal gaaw. Dawal de, accéléré la Waaw.
Yow Kaliphone. Kaliphone.
Waaw.
Loolu dafa megul benn sens, Kaliphone. Man bugguma injustice. Kaliphone, Jee Astou Saré bu perte di am, moom moo perte, parce que moom moo yëkkati ay millions am fere ko ci xale bii.
Waaw.
Xam nga ne Jee Astou bu doon nit ku bon du yëkkati ay millions am. Te xale bi dégg naa gisu ko sax ñaari yoon. Miinu ko, xale baa nga ca dëkk ca Kaffrine. Kaliphone, tey xale bii tey yoonu Nicaragua bii boo ci dépassé wul 5 millions, dépassé nga 10 millions wala 8 millions.
Waaw.
Koo xam ne yaa ngi toog nga gis sa jarbaat, nga yëkkati sa million fayal ko, kooku yéene woo ko.
Déedéet.
Bu doon Jee Astou fayalu ko sax, ñu ne Jee Astou Saré moo bon. Mais ki yëkkati xaalisam ak liggéey Amérique ni méttee, nga yëkkati sa xaalis fayal nit ki ba mu ñëw, kooku bu ñëwee, Kaliphone, bu doon man la. Jee Astou Saré dafa baax, man bu doon man la dama lay jongal.
Ay.
Dama lay jongal bala ngay jéggi.
Non, Gis nga, xam nga sëñ Pape, comme ni nga ko waxee léegi-léegi, parce que jour boobu maa ngi fàttaliku ba ñuy def live ba, Yàlla xam na ni aw ma numéro Jee Astou, xaw ma sax ndax abonné na si man. Mais ba ñu ñëwee dañoo àtte rek dëgg te Yàlla tax, parce que luñ ci waxoon Nit ku la jëlee ca xiif ma, ca marga.
Dëgg rek nga àtte. Wax dëgg Yàlla.
Nu mu naqaree dem, mu yëkkati xaalis dimbali la, andi la ba biir Amérique. Kooku ma ne la bul ay Wave bi ñëwaat na ay.
Beneen 1000 dugg na. yow Kaliphone sax dama ne
Beneen mille muy ñett muy ñett ay waay, man fu ma jëm ak say mille yi bëri.
Dama ne.
Ay, fu ma jëm ak say mille yi bëri.
Waxuma sax yëfi yow tamit ku la indi ci dëkk bii.
Ay.
Ne la liggéeyal.
Fu ma jëm ak say mille yi bëri yow it.
Ñi xola, dama ne. Ñi
Dama ne xaaral foofu, yow say mille yi bëri, fu ma jëm ak moom?
Yow pareegunu, yow pareegunu.
Say mille yi bëri ñetti yoon.
Sama Sama mille yu bari yooyu yëpp ci yow la jëm, pareegoo.
mille, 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 mille ay.
Dama ne tey yow Jee Astou, tey Jee Astou Saré, dama ne ko.
Waaw.
Ku la jëlee ba Amérique indi la fi te tegalu la condamné ne la boo liggéeyee fay ma. Lu dul xam ne sa ndey ak moom a bokk. Mu def ko ngir yéene ak yërmande ak bëgg nga tekki teral sa ndey. Kooku bañu la. Mindaanam bi mu indi, dama ne su doon Jee Astou dafa bon, kon ba mu indee mindaanam bi, mindaan bi du fi toog presque 20 ans. Presque léegi mindaan bi dugg 20 ans biir Amérique ba seexu Jee Astou Saré yi juddoo ba tey, jee mindaan mee leen yor. Bi Jee Astou Saré di indi seex yi, dafa ne comme que xale yi dañoo miin mindaan bi, na ko indi, te mindaan mi ba tey mi ngi kër Jee Astou Saré toog fa. Su doon Jee Astou Saré dafa bon, mindaan mi day dem. Waaye mindaan mi tabax na, yor teraangaam, yor léppam, Jee Astou jàppale ko. Ku mën a jàppale mindaan nag, soo gisee sa doomu mag da nga koy jël. Waaye ñu indi la, yow mënoo létt, mënoo liggéey, raxas ndab, raxas ndab sax boo koy def da ngay vivre mel ni moto bu ñuy may ceeb. Ci raxas ndab, lekk ceeb di ko raxas di vivre naan gërër ci raxas ndab. Jee Astou terewul mi ngi lay teral di la sagal. Waaye nga dugg si salaamaaleykum, sa yaay woo mbokk yi, social security bii ñu la jox ak working permit bii nga xam ne du pour dara, dañ leen ko jox pour identifier leen, pour bu ñu leen bëggee jàpp xam xàmmee leen. Nga woo sa yaay ne ko am naa social, am naa working permit, mu woo mbedd ma yëpp, woote mbeeraay ne sama doom am na këyit, commencé di xelal sa doom ja lu jin njaaga famille bala. Xale bi dafa am working permit, am social, ne leen am naa këyitu américain. Ñu ne ko nag kon génnal sa kër tànta, wutal ko jëkkër. Xamuñ ni Jee Astou Saré amul working permit, amul social, passeport la yor. Te Jee Astou dafa intelligent, Jee Astou dafa jàng, Jee Astou Saré ni nga koy gis dafa jàng. Xeexul ak moom, xuloowul ak moom. Am ngeen këyit, indi na leen, fay na ay millions, neewu leen ko jërëjëf. Am ngeen social, am ngeen working permit, ngeen foog ni social ak working permit mooy këyitu Amérique. Nga woo sa yaay, ngeen woote mbeeraay def anytime. Sa yaay ne la demal sëyi ji, nga jee ne la toogal liggéey am xaalis, nga ne ko déedéet, duma ko def. Jee gën laa muus rek, ne la nañ dem nga faju ji, sa këyitu américain bii boo fajoo ba pare dina la indiwaat.
Sañsel la ba nga jekk, ne la nañ dem ñu ñawal la sa tenue anytime. Nga ñëw toog ca dëkk ba ak sa social, sa working permit, teg ko, cadré ko nag, di ko fóon, di ko raay, di fàttali ko Amérique zi yeeg meew mu neex mi. Dee naa nga Anta Caam, yow kenn day yow.
Ay.
Xaar kali nga ne ñaataa dugg 3000.
Dugal nga 3000 de.
Acca, maa ngi dóoraat.
Mbaa dina dugg.
Bañ a dugg. Waa Wave dugalaatal nañ ma sama 3600 yi ñëwaat.
Ah, mooy yoon kay, boo dëkkee dañ la koy joxaat sur le coup, du xaaray jour kay.
Ñëw na.
Ah waaw, boo yónnee nit kay demut, dañ la koy delluwaat, sa alal la. Ah yow, Amérique day caaxaan. Tey lii mbaa jàmm la. Damay bañ suba ñëpp ubbi ci TikTok.
Dama ne
naan il est temps nag teg teg.
Bindal leen ma.
Peel yi.
Bindal leen ma ci commentaire yi jeesal jeesal.
Sëñ Pape, damay bañ Jaaykatu café Touba yeeg jaaykatu ndambe yi suba ñoom ñëpp.
Jeesal laa bëgg a dégg. Téléphone Dama bëgg Commentaire yi nañ ma bindal jeesal.
ubbil leen. Waaw.
Jee asu sare sël jeesal rek laa bëgg a dégg.
Dëgg fa Yàlla baax na de, ku baax la de, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw.
Ab sa bàllaago loo wax nga ni?
Ah, dama kontaan.
Jeesal.
Dama amul photo jee sax ab sa bàllaago, mais garaawul, beneen yoon ñu yaatal ko.
Waaw, dinaa la ko envoyé WhatsApp.
Waaw, jeesal, yàlla na Yàlla guddalay fanam.
Waaw.
Kontaan, sama xol a sedd si Mbaye.
Ah waaw.
Jee asu ñi ñee ko bëgg.
Fii daal ku def ñu wax.
Man sa maa ko partagé live bi.
Macha Allah.
Xam nga kon yónniwu ko, Mbaye dafa am baax, xam na ñëw baax noonu xam nga day
Déedéet, nit ku baax la, yàlla na ko Yàlla doon sutura.
Asso asso.
Waaw.
Man jee asu sare daf maa mën a fay.
Loolu laa wax.
Jee asu sare, jee asu sare di millionnaire, man may millionnaire, macha Allah. Ah.
Daa def lu baax rek nga wax ko.
Jee asu millionnaire la, waaye man millionnaire laa nag, tabar fakal la, macha Allah nag, laaw la cat nag.
Yàlla na cat seexlu.
Jee day xool ko.
Waaye millionnaire bu bañul dara.
mani
Keroog ba ma gisee sama doomu ndey, keroog ba ma la gisee nga sëgg di for di rato, ma ne ko ah, sama waa ji.
Yow moom sama noon
sa alal gi foo ko jëmee?
Yow cat dugg nañu.
Ah, lu xew?
Ah, Kaliphone daf ma teg bët di.
Ah, baal ko, baal ko rek, waaw.
Dama xam ne
Yow dëkk bo yow Absa.
Waaw.
Dëkk boo xam ne dañuy sànni xaalis. Bu ñu sànnee doo for. Ñun fa ñu jógee xamuñu sànni xaalis bi.
Man for naa saaku man.
Mais Absa, Pape, sëñ Pape wax na la oto bi muy dawal ñaata la ko jëndi.
Waaye yow wuy ma.
Gis naa ko.
Ay, mi ngi may catooti.
Sëñ Pape, non, oto bi ngay dawal lu mu dee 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 jëndee nga ko presque 20 millions ak lu teg.
Ay Allah.
Waaw, sëñ Pape, patron bu toll ni yow di dawal oto bu jar 20 millions, ngay jóge Amérique di dem Dubaï di fa jël ngan di suite di fay par jour ay millions. Sëñ Pape, ñuy kii xaalis bu wadd nga bàyyi ko booy Nicaragua ñoom ñu wadd, yow buñ la joxee nga téye. Mais sëñ Pape, da ngay sëgg si suuf di for.
Waaye yow Kaliphone, yow foo ma gis sax ma sëgg for fa xaalis.
Caméra bi wane na lépp, yow gisoo ko.
Fii yow
Sëñ Pape, yàqu nga keroog, da ngaa yàqu.
Fii dañuy for de, fii dañuy for
Keroog sa loxo bi si suuf si tànk nit ñi, nga naan nii, nga naan nii, yow gisoo, yow da nga yàqu mu
Kali, bàyyi jàmbur bi, bàyyi jàmbur kii càmmiñu jee asu la, bàyyi jàmbur bu ko tooñ.
Non, moom gisoo ko di. Sëñ Pape daal xoola, mu ngi en live, fàtte na sax mu ngi live. Nga gis loxo bi, xoola, day puus tànku nit ñi di dugal loxo bi si suuf.
Déedéet, kaay ma wax la. Booba Mbaaling Caam moo génne paquetu 50 dollars.
Ay.
Di ko sànni, di ko sànni jay na ba daabo. 50 yi laa gis rek sànni ñaari téléphone yi. Sama téléphone bi daa xoola.
Moo tax benn instant kay dafa kii, image bi ñëwut, ma ne ko mu ngi for.
Écran bi daa
Waa kii mu tudd, waa Kali.
Waaw.
Jox naa sa wàll, ah ndem Mbaye mu joxal sa wàll kon. Ci for
Ah.
Yow Xoola.
sa wàll ci for bi.
Sëñ Pape rek fu mu ne nii lu mu enquête si xew mi du ko wax kenn.
Mbaye jox ko sa wàll.
Fu mu ne nii léegi nga dégg ko ñëw na Dubaï, fu mu ne nii xoolal, soxlaatul dara Amérique fu mu toll nii.
Moo jox sa wàll rek bala moo dem Dubaï.
Kaliphone, Kaliphone.
Waaw.
Xam nga bu ñuy sànni 1 dollar yi, waa Nikara lay bàyyi ñu for. Kali, dama tourné rek, Mbaaling Caam génne paquetu 50 dollars bi, te loolu 5000 dollars la. Kali, waa Nikara yëguñu ko. Man daal damaa jékki-jékki rek Mbaaling di ko sànni xale yi. Kali, ma koy fëkk di ko fëkk, jékki-jékki rek seen gars yi ñëw, ma sànni ñaari téléphone yi. Seenatoo ma. Kali, Kali sëq laa ci doon def 50. Non Kali daal, xew lii daal, macha Allah daal, yal nañu Yàlla lafal cat. Li ñu fi am yal nañ ko lekk mu rees ak jàmm. Kaliphone, yal nañ ko lekk mu rees ak jàmm, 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 jàmm ak salaam. Xew li daal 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 sàll.
Yàlla buñ ci jënd ordonnance.
Yee, incha Allahu rabbi.
Waaw, Yàlla buñ ci jënd ordonnance de. Loola jara ñaan de. Waaw.
Parce que sa waa dëkk teg nañ ci bët de. Ah, maa la wax lii, sa waa dëkk rek woote bay woote 5 heures du matin ci 4 heures du matin. Ah, li kenn xamul lii lan la. Ah.
Yow moom am nga problème bu rëy.
Yii, xamoo si dara sax. Sëñ Pape, Bu ma la transféré audio yi may jot.
Man xoolal. Man numéro yi ma gëjoon a gis. Numéro yi ma gëjoon a gis.
Salaamaaleykum. Kaliphone, na nga def bi mu ngi mel ni tulleeg male.
Man numéro yi ma gëj Numéro yi ma gëjoon a gis ñoo may message nii, ñoo may woo nii actuellement nii.
sama téléphone.
Kali, réew mi metti na. Man daal maa waaru, man xale tukulóor bi di ma catu naan ma yaa bari wërsëg, bari wërsëg weesul nga toog ba France. Ah, yow Absa àtte woo dëgg de. Ki bari wërsëg mooy ki toog ba France ñu yónnee ko 3 millions di jur goo sa nopp. Yow kii tëg na ma bët di. Yow waaruwu leen ba pare commentaire yi seytaane yi.
Sa gaay la, sa waay la de, jox ko ci rek, garaawul. Ndax gis naa ñaari saaku, ñaari saaku.
Man dama waaru.
Dama xam ne fu mu amee 3 millions am na fa 25 millions.
Non, Kali.
Léegi la différence entre 3 millions ak 25 millions. Fu mu ne nii xoola, barki démb, barki démb ba mu demee rek daf ma audio: Kaliphone, Kaliphone jógal, Kaliphone Dieynaba Dabo lakk na dëkk bi, may ñu ay lamu or, Kaliphone jógal. Gëmewu ko sax, ma ne ko cey sama waay. Audio daal teg naa audio bi fii, gars yi dañoo ree ba sonn. Ma ne Kaliphone foo ne? Kaliphone, Dieynaba Dabo may nañu ay lamu or, ñun géwél yëpp la may.
Yow Kali, ñaari saaku, ñaari saaku xanaa gisoo ko? Ñaari saaku mu yoroon.
Saako yi day dem di tuuri.
Yow Kaliphone.
Ñaar rek mu sant. Ëpp na 20 saako lu mu tuuri.
Man de ñaar laa gis.
Yow Kaliphone, yow sa lamu or bi sax dama ko war a saisir.
Non, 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 bu dee bëgg nga dégg-dégg. Lamu or boobu bi ma Dieynaba Dabo may, mayaat naa la ko ci xol bu sedd guy.
Yàlla tere.
Ay ba barke Cheikh. Ay yow.
Yàlla tere.
Déedéet, déedéet, yow sëñ Pape, sëñ Pape. Non, xaaral, bul eggali. Yow xam nga affaire or du sama affaire.
Kaliphone nee na.
Waaw.
May na ma lamu or bi ko Dieynaba Dabo may.
Yàlla Billahi.
duma ko nangu. Maa bañ.
Ah, barki yonent bi, maa la xamee si xol bu sedd guy. Barki Salaatul fatiha di nga ko jël.
Maa bañ.
Barki salaatul fatiha. Billahi wallahi wa taala.
La ilaha illallah.
Barki alquran Maa la ko may si xol bu sedd guy.
Macha Allah, merci.
Ay ñun mbaa sunuy noon dinañ am jàmm tey ci réew mi.
Yàlla xam na ni lam boobu Dieynaba Dabo may ma ci jouru xew bi, nga ne woon di nga koy yónnee fële ca Dubaay, ñu yónnee ma ko. Lam boobu, sëñ Pape Mbaye, maa la ko mayaat ci xol bu sedd guy. Barki alquran. Loolu Yow sama doomu ndey nga.
Ay waay.
Yow lii nga ma defaral nii, lii rek xaaruma ko woon. Xew nii rek 3 millions ak lu teg. Bu ma jëlee lam damay gore di fu ma jëm. Doy ay yow tamit. Sëñ Pape, yow sama waay nga. Yow sama xaritoog yow du xaalis.
Ay yéen man suñu Ay suñu ànd bi, Yàlla bu ci cat dugg.
Sama xaritoog yow du xaalis. Sama xaritoog yow du xaalis. Sama xaritoog yow, maa la gis bëgg la te Yàlla tax, nga gis ma bëgg ma te Yàlla tax. Comme ni nga ko xamee, sénégalais yépp di ñu ñaanal ne seen ànd bi dafa rafet. Seen yéen ñaar seen diwoo dafa garaaw. Amul ku mën a am si TikTok bi diwoo bu gën diwoo Pape Mbaye ak Kaliphone. Amul.
Déedéet.
Ngay nit ku rafet xol, nit ku baax, nit ku yéene nit jàmm. Ah, yow tamit, yow bu la neexoon Gambien yi am xew, doo ma ko wax. Nga jékki-jékki rek nga raar si TikTok bi, ñu jékki-jékki rek gis la nga taal sa TikTok di live, sénégalais yi dem foofu toog di seetaan. Bu paasee nga ne ma Kaliphone, dama jàppoon dama amoon xew bu métti, lu ma si mën, lu ma la si wax. Mais yow yaa ma woo nga ne ma Kaliphone Sall, ma ne la naam, nga ne ma samay xarit Gambien danoo am xew le 26 ak le 27. Dinaa def le tout ba xew ba nga taal sa live, ñu def ko en direct. Si nga ma yónnee affiche, ñu dugg fii di wax si guddi soosu, nga ma njëkk yónnee 2000 dollars devant tout le monde. Kan moo xaaroon loolu? 2000 dollars la million ak lu teg. Sunu borom dogal xew mi ñëw, borom xew bi nga ne ko Kaliphone mu ngi koy def live, mu yëkkataat yeneen 1000 dollars, ñeneen yëkkataat yeneen 1000, ñeneen yëkkat di 200, ñi 300. Xelam it dem ci man, mu yëkkati la mu or ne am lii pour Kaliphone. Loolu yëpp bu amee, kan a tax? Yow yaa tax.
Yow lay sàll ngaari.
Sa jëmm moo tax ñu defaral ma loolu. Parce que ñoom xamuñu ma. Nga baax nag, da nga doon dem ba ci biti, fekk leen foofu ñuy taal seen oto. Nga ne leen wàll Kaliphone. Mënoon nañ ko bañ a def, mais da nga fekk ba ci biti, bu la neexoon nga toog téye micro bi di wax ak ñoom ba ñu dem, lu si nit mën. Mais da nga bàyyi sa lépp dem ba ci biti seeni biir oto, nga gis la ñuy taal, nga ne leen mënu leen dem. Kaliphone Sall mii taal live bi, addunaay nit di ko seetaan. Ana wàllam ci xew mi? Loolu nit ku baax a koy def.
Lay sàll.
Bu la neexoon nga nekk si xew mi ba mu jeex, nga yëkkati benn 30 000 ne ma Kaliphone am xew mi neexoon na lool, 6,000 maa la ko may. Lu ma si mën? Du ma la door, du ma la saaga. Mais da nga ma ni foo amee ay millions dinaa fa amee ay millions.
Waaye est-ce que xam nga leen
ma am si 3 millions ak lu teg.
Waaye est-ce que xam nga leen na?
Yow da ngaa baax.
Xew bu amati Amérique, France googu ngay toog def ko live ñu teral la. Yow kay fi mu ne wutal naa la fi sa business.
Mooy dëgg, xew yi dañ koy war di wone. Parce que xew mi fu mu toll nii buñ ko wane wutoon sens bi du bëri de, parce que li ñu sañse.
Xew bu amati Amérique rek.
Li ñu takk si or, kan moo ko naroon gis? Ñii si salle bi rek du doy.
Dama ne la.
Moo tax y avait des milliers de personnes fu mu ne nii. Boo duggee si YouTube bi dugal nañ ko fa, boo duggee si TikTok bi dugal nañ ko fa. Parce que nag wax dëgg fa yàlla, yu mel nii warul nekk huis clos, dafa war a génn àdduna yëpp gis ne.
Dama ne la.
Ñi nekk Gambie, ñi nekk Angleterre.
Ànd njëriñ.
Ay yow tamit.
Ànd njëriñ. Xaritoo njëriñ.
Waaw.